Kon nit ki da ngay xam yow yaay kan, xam sa bopp, xam sa sëriñ. Léegi nag ñu ne Sëriñ Thierno Aïssa Njëkkër ma jëy, lan moo ko yóbbu Njëkkër ma jëy? Mbàkke Bawol la Muxtaar ma jigéen dëkkoon, fa la Mbàkke soqi ko lu ci ëpp foofu lañ soqi ko, fa la jóge san sañc Tuuba, fa la jóge sañc Daru Salaam ak feneen ak feneen. Mbàkke Bawol la nekkoon. Foofee la Sëriñ Thierno Aïssa bàyyi ko di sakku xam-xam. Booba jàng na li war a jàng lépp, waaye dafa jóg di laxas ngir sakku xam-xam. Ci la ñëw ba Mbayeen. Bi ñëwee ba Mbayeen fekk fa mujjee Mbaye moo ko fa dalal di maami jëmu ji. Keroog bi mu ñëwee Mbayeen mu dalal ko fa, mu nekk fa ak moom, nekk fa ak moom ba yàgg mu ne ko: yow de xaw ma kenn, waaye yëmoo rek ci sakku si xam-xam, ndax li ngay sakku si yow mii yaa ñu ko gën a xam, kon loolu taxu laa jóg. Ci la jógee jël boppam jox ko, di ko wërale tund bi ba taal bi yépp di jébbalu ci moom. Mu mujj mu ne ko sëriñ bi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ab sëriñ dafay am ay tool. Am na sama wëlëre wu nekk fii ci Mbaareen, Mbaareen mi ngi fii boo weesoo kër Pape Diop, foofu la Mbaareen nekk. Defe naa de dañu gëstu rek, xëy na daaw lañu, waaye dañuy gëstu, ndax kenn ku nekk da ngaa war a xam yow yaay kan. Man ku ma fëgg ma fëgg la, man Ousmane du ma kenn la jàpp, ku ma fëgg ma fëgg la, maa nga ca kër la ca amul benn sëriñ boo xam ne mën nga maa war lenn lu dul ak taalibe, war ma ak bëgg sëriñ bi ak liggéey sëriñ bi ma nawe la ko. Leneen loo ma war lu dul loolu du ma la ko nawe, du ma la ko fonke. Ci loolu rek lañ teg suñu tànk. Mu dem ba yàgg mu ne ko muy wër ak moom tund bi, taalibe bi di fàq di jébbalu ci sëriñ Thierno Aïssa. Mu wutal ko ay tool fii ci Mbaye, mu fiy bay di ñibbi Mbaye. Mu nekk fa nekk fa ba yàgg mu ne ko Sëriñ Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fa dafa am ku ñuy wax Majja, moo nekkoon njëkkër mu jéy, foofee la nekkoon, waaye nekkatu fa te suuf sa yaatu lool, kenn nekkatu fa. Dama koy tënk rek, dama koy tënk rek. Bi nga xamee ne wax na ko loolu, mu ànd ak moom ñëw seet si ko. Bi mu ko seetsee mu ne ko fii la, mu ne ko waaw fii la, yaatu na. Mu ne ko anam, mu ne ko ma nga Ndar, Ndar la nekk, foofu la ñibbi. Mu ne ko kon la koy seet. Mu dem seeti ko, ànd ak sëñ ma jëy Mbaay. Bi mu demee Ndar seeti ko, mu ne ko suuf sa nga nekkoon de moom laa soxla. Mu ne ko fa ma jóge woon te njëkk ma jëy, mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demee lu la neex mën nga ko faa def, kenn nekk fa, maa ko moom, lew na ma domm te jël naa ko teg ci sa teg say loxo. Soo demee dëkk ba nu la neex tudde ko, ndax ñëkkal ma jël ko tudde woon. Mu ne ko dinaa ca bàyyi kóllëre gi ngir sa jëmm, ndax ñu fasante ko kóllëre, ndax jëf ji nga ma defal. Mu bàyyi ko foofa, Sëriñ Thierno Aïssa ñëw, ndax jamono ak barab. Sëriñ Thierno Aïssa ne du ma yem foofu, damay dem Mbàkke Bool. Booba ku ñuy wax Mor Lisa moo fi nekk, chef de canton boobu moo fi am. Mu ne ko damay dem Mbàkke Bool, su ma demee Mbàkke Bool Mor Lisa moo fa nekk, ma laaj ko suuf si ñu defal ma ko ci ay këyit, ma andi ko, ma soog a ñëw. Mu dem Mbàkke Bool, mu ànd ak Mor Lisa ñëw fii. Mu ne ko fii ba Daaru Muti foo fi soxla ne fa la yem, fa la yem, fii ba Daaru Muti dara doxul diggante ak moom. Moo tax keroog si fii barki dem ba Njaay rek yàggul fii rek Cheikh Aboubacar Sadiq ne damaa bëgg a yokk tool yi. Ñu ne ko déedéet, mën naa wax la ca xew lépp mais jëru ko. Sëriñ bi Mor Lisa jox ko, ñëw wutal ko ay kayit, ne ko fii ba Daaru Muti loo fi soxla yaa ko moom, defal ko ay kayit yu leer nañ, yëkkati ko jox. Wala mooy njëkkër ma jee. Waaye la tax mu bàyyi ci njëkkër ma jee ji kóllëre moo tax, waaye su ko neexoon tudde ko neen. Te la ko Sëriñ Moodu Mbend ñëw fekk si ko fii ci ndigal la Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi koy wax ci bëccëg sànq, ndax bu ñu ko toppee dana guddi. Sëriñ Mbàkke Fall moom itam mu yebal ko mu ñëw fii, moom Cheikh Ibrahima Fall. Mën nañ koo yaatal waaye kon dina guddi. Am ne su fekkee ne bëgg ngeen ñu dem, ñu dem.
Defal fii ci Njaay.
Jàkka ji bu Yàlla booba boole. Te xëy ko ak bii la ma doon. Ba mu jógee Mbaare ci ba Jaare. Ci la jaaraate Mbaye. Xëju ko door a ñëw si Njaay, loolu am na ci solo, danga ko tëb.
Waaw, ci ak tënk rek, ci ak tënk rek. Booba Sëriñ Tuubaa bi mu ko wooyee, sëriñ bi dama ko daan nettali. Bi mu ko wooyee fii, fas wa mu war ak dàll ya mu yónnee, keroog bi mu ko andee, bi mu ko solee mu yem ci moom, dana ko: "Waaye yow mi diw, yàq nga sama der bi fa ma doon jënde sama dàll yi." Loolu la ko ca tegal. Keroog boo ko Sëriñ Tuubaa wooyee, mu dem wuy ji ko, mu dem di ko jox boppam. Keroog mbooloo mu bari la àndal. Moo tax ñiy wax, wallaay laa sim dañoo xamul. Beneen bu mujj bi mu ko mujjee woo ci Njaaréem, mu woo ko ci këram gi ci kër Seex suñu jar naay sax amoon na foofu kër. Sëriñ Mor ma jigéen, Sëriñ Mbàkke Mor ma jigéen moom ko nettali. Mu ne ko, mu ndaw li ñëw ne ko: "Kaay wuyu sëriñ bi." Mu ne ko: "Ah, sëriñ bi de xam naa li may doyee te bëgguma mu séenoo ma foofu." Sëriñ Mor ma jigéen ne ko: "Waaye sëriñ bi ko woo da ngay wujji, nañ dem wuy ji ko." Ma ànd ak moom wax ko topp ci moom ak ci taalibe. Su waaxoo tuuti rek daal di sujjóot. Sëñ Mor ma jigéen daal di sujjóot yegg suuf. Mu waaxoo tuuti rek daal di sujjóot. Noonu lay def ngir yeggee ci kër gu mag. Bu tedd ki daan ne: "Ana Cerno, yegsi na?" Ñu ne ko: "Waaw, yegsi na." Daal di mu ne nee ko ne yegsi. Mu yegsi, bi muy ba ñëwee ba ko jub mu sujjóotaat. Mu daal di yegsi waat. Mu ne ko: "Cerno Mbàkke," mu ne ko: "Sa sujjóot yi lu ko waral?" Cerno mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Sa sujjóot yi ana lu ko waral?" Mu ne ko: "Mbàkke, damaa xool lañ may doyee ak fa mooy séenoo démb fa ma nekkoon te nekkuma foofu. Mbàkke, ak taalibe rek a ma ñor. Bëgguma nga xool ma benn bët bu dul ak ci ak taalibe, ndax ñun ci ak taalibe rek lañ bëgg a nekk." Li mu àgg fii ci.